Auditeurs yi, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax, sama waa ji.
Maa ngi la koy delloo bu wér a wér a wér, Ababacar. Maa ngi lay nuyu, di la gërëm. Nuyu naa waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm fu ñu mën di nekk. Maa ngi gërëm également Abdoulaye Diop mi ñu àndal ci machine bi, dend ak Maysa Mbaye ak Abdou Thiam mi nekk ci production bi. Dellu gërëm waa Sénégal. Bu loolu weesoo nag, Aba, ñu gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom dañuy ànd ak ñun saa su nekk ci xalaas. Bokk na ci bijouterie La Rotonde. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di wax waa Sénégal ne ñu ngi rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Lu ngeen soxla ci bijou en or yu baax te rafet, garantie te yomb, dem leen seeti bijouterie La Rotonde. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñi ñu indil gaamu vite fait bi également, di partenaire ci xalaas, partenaire réew mi, ñu leen di jaajëfal. Gërëm Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, ñi tàggale waa Sénégal ak jaaxle ak jafe-jafe coono yu lunette, ndax lunette yu baax te garantie, wóor te moderne teg ci. Optique Vision Plus Sénégal nekk fépp ci seen réew mi ngir di leen gunge ci ay lunette. Jeexale ak beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, mooy saabu bu baax bi ñu naan savon créole, nga xam ne am na carotte, am miel, am citron, di un savon gommant unisexe, un savon boo xamante ne ji moo aay ci peau grasse, peau ci bu ay bouton, ay taches noires, ba ci ay pores dilatés. Lépp rek ngir taxaw waa Sénégal, muy partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Aba, démb ba tey yaa ngi dégg lu rëmbi réew mi, mu di immigration clandestine, Barça wala Barsaq. Am genn gaalu loo ci goo xam ne démb la teer ca Saint-Louis. 24 personnes ñoo ci faatu, 24 nit.
Ñoo ci ñàkk seen bakkan.
Waaw, blessé yi nag kenn xamul nu mu toll. Moo tax bala ñuy sori ci xalaas, dañuy dem Saint-Louis, ànd ak Ousseynou Diop, mi ngi ak ñun. Ousseynou.
Sëñ Mohamed.
Na nga def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Yow yaay correspondant bu GFM foofa ca diwaanu Saint-Louis. Mu di loo xamante ne ji démb lañ ko yëg, di information bu doy waar. Ndax am na évolution?
Waaw, am na sax évolution, mën nañ ko wax, ndax xam nga ni am na benn corps boo xamante ni léegi lañ ko, ngeen baal ma, léegi lañ ko daal di for fële ca hydrobase. Kon muy 25eelu corps boo xamante ni foragum nañ ko ci lu jëm ci wàllug gaal bi nga xamante ni démb, Mohamed, si la daal di suux fi nga xamante ni mooy ci Salsal ci Guet Ndar. Lim ba nag ña ci nekkoon, Mohamed, nekk na ñoo xamante ni ñu takku la, Mohamed.
Ndax mën nga ñëwaat ak ñun ci ni mu demee, information yi ñu ciy wax, gaal gi fi mu jugee, yooyu yëpp?
Waaw, ci kàddu yi nga xamante ni ñoom ñi nekk ci wàllug gaal gi doon ay rescapé démb ci hôpital régional bu Ndar bi ñu leen fa fekkee, ñoom nee nañu gaal gi Joal la jóge. Waaye nag nee nañu ay nit ñu bare nag ñoo xamante ni ñii dañu jóge ay Kaolack, ñii jóge ay Kolda, ñii jóge Ziguinchor, ñoo daje ngir mën a ànd daal di nag dem ci Espagne. Ñoom seen kàddu sax nee nañu, ñu ne ba boor ku Maroc fa la ñu amee ay jafe-jafe. Comme nag mënatuñu woon dem Maroc, mënatuñu woon dem Espagne, ñoom seen bopp ñoo décidé ni dañuy desuwaat Sénégal. Bi ñu desee Sénégal, mujj nag teer ca Salsal. Ci seen i kàddu ba tey, ñoom nee nañu lu toll ci 327 doomu aadama ñoo ci nekkoon.
Muy 327.
327 migrants clandestins. Bi ñu ñëwee nag ba Salsal, xam nga Salsal bu fekkee ni da nga miin Ndar lool, suuf si, ndox mi day niroog suuf. Xam naa nag ñàkkul seen capitaine bi mu ñëwee ba yaakaar ni boy egsi nañ rek, ñu bare si la ñu tëb. Ndekete yoo boobu foofu place la boo xamante ni toll na ci ay 5 mètres ci suuf. Ñu ci bare nag fa la ñu jaar dem. Am na nag ñoo xamante ni rëcc nañ ci 327 yi. Am na ñoo xamante ni ay rescapé lañ. Ndax démb ci suba si, xam nga ni am na 20 yu ñu indi ñu am ay blessé ci hôpital régional bu Ndar. Ñett ña ay blessé yu grave la ñu am, kenn ki dafa mujj faatu. Ci gaal gi itam indiwaale nañ ñaar ñoo xamante ni itam dañu mujj faatu, muy ñett. Ci ngoon si, ci booru géej gi, diggante 15 heures ba 21 heures, Mohamed, jàppal daan nañ ci for lu toll ci 21. Ñoo di leen nag fële nga xamante ni mooy ci frontière ba, fañ leen doon defare. Waaye tamit fexe ba kenn ku ne ñu mën a say mbokk bu ñu ñëwee tey ñu mën la identifier. Mais daal Mohamed, jàppal ni nekk na mbir moo xamante ni mbir mu metti la. Man loolu bi ma commencé reporter ba léegi, c'est la première fois ma gis, Mohamed, lu ni mel.
Léegi li ci jaaxal nit ñi mooy nee nga 327 personnes ñoo embarqué woon bi gaal gi départ Joal. Ñi ngi ciy wax 24 décès. Ak 25 décès, ndax am na ku mujjoo ku faatu tey jii. Di ci wax également 21 blessés su ma juumul. Waa léegi ana ñi ci des?
Waaw, ñi ci des mooy li ma la doon wax. Xam nga gaal gi bi muy teer, dafa teer ci benn place boo xamante ni dafa xóot. Ñu maanaam ñu ci bare avant gaal gi di taxaw sax ñoom cëppeelu nañ, ndaxte ñu ci, parce que Mohamed, li nga ci mën a jàpp mooy dafa bare ñoo xamante ni dañoo amoon traumatisme. Mën naa jàpp ne sax bu may wax sax dama naan Ay problème mu xel, parce que xam nga ku nekk ci àll pendant une semaine nga nekk ci géej, ñàkk seen dund déjà. Ci kàddu yi nga xamante ni jot nañ ko, seen dund dafa jeex. Ñenn ñi amoon problème mu seddaay bi sonal leen. Am na ñoo xamante ni dañu lombañ. Man gis naa si ñoo xamante ni peut-être mën nañu dem ba peser ay 110 kilos, ci ay mag, ay góor ñoo xamante ni ils sont très costauds, mais ils étaient très faibles. Léegi bi ñu gaal gi nag bi muy teer, am na ñoo xamante ni bi ñu cëppeeloo suux, kenn gisatu leen. Am na ñeneen ñoo xamante itam doon nañ tànt jéem a féey, teeruñu. Ñeneen ñoom dañu xaar ba gaal gi egsi, ba waa doomu gox mbaaj yi xëcc leen ba ñu teer, ñoom ñëpp dañu génn daw.
Ci information yi nga am, ay góor rek a ci nekkoon wala am nay jigéen?
Am na jigéen ñi ci nekkoon. Même rescapé yi sax démb, ci xibaar yoo xamante ni wóor na ma man, am na ci benn rescapé boo xamante ni génn na ci gaal gi ba daal di dem. Benn ku jigéen la. Kon am na ci ay jigéen yoo xamante ni nekkoon na ci. Démb rek am na benn waay ji may woo fii ni ma moom soxnaam ci biir gaal gi la nekkoon.
Laaj bu mujj mooy généralement, bon, ñaare dañuy gis bu gaal di départ ñu ci wax ay mineur. Gaal gi teer démb, information yi ngeen am, amoon ay mineur, maanaam ay tout tànk wala?
En tout cas, bu fekkee ni par exemple ci rescapé yi nga xamante ni gis nañ ko, ak ci corps yi nga xamante ni ñun recevoir nañ ko, amul benn xale boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci biir gaal gi, amu ci.
Ci témoignage yi aussi jëlu leen kenn ku
leen wax? Ci témoignage itam amul benn xale boo xamante ni ci témoignage yi wax nañu ni am na xale bu nekkoon na ci biir gaal
Damay dégg ñuy wax ay comité de crise, comité de suivi. Fan la ci autorité toyul pour taxawu leen ñoom?
Waaw, comité de crise bi, bi ñu déggee ni rek affaire bi am na, gouverneur bu région bu Saint-Louis Alioune Badara Samb ànd ak le préfet bu département bu Saint-Louis, ànd ak le procureur général, procureur bu Saint-Louis son substitut, ak la police, la gendarmerie, dañuy def benn comité de crise. Comité de crise bi ñu ngi ko installé ci fële nga xamante ni mooy ci ca goxu Mbaaj, ndax goxu Mbaaj am na benn poste police bu nekk foofu, am benn poste itam douane bu ñu fay tabax. Poste douane bi nga xamante ni tabax nañ ko ba def coulage yëpp, ci la ñu mujj dem installé fa benn comité de crise. Kilifa yëpp fa la ñu nekk, fa la ñu identifier corps yi ngir ñu mën a xam corps bii, photo ko ngir seen ay famille bu ñu ñëwee ñu mën a xam mooy kan. Fa lañ ko installé démb ci booru 15 heures ba 1 heure du matin. Comité de crise bi mu ngi ci place boobu, fa la ñu nekk ñoom di saytu lépp lu jëm ci wàllu information ngir mën a xam lépp lu jëm ci itam coordination bi. Ndaxte xam nga ni démb waa sapeur, wax dëgg Yàlla, liggéey na ci liggéey bu am solo toute la journée. Man dama gis ay jeunes yoo xamante ni c'était des jeunes vraiment yu jàmbaare di def seen liggéey saa su ne, ñuy taxaw dem jëli nit ñi, indi, dugalaat ci biir morgue bi. Mu nekk daal loo xamante ni vraiment comité crise bi moom démb liggéey nañ ko ci wàllu ko loolu noonu nga xamante ni mooy gaal gi suuxoon.
Laaj bu mujj bala ma lay bàyyi nga dem. Gaal gi Ndar la teere, mais Joal la déparé. Donc ñu bari dañuy jàpp ne kon ñi ngi naan drame Saint-Louis amaat na, dundaat na beneen drame, mais dafa mel ne kon gaal gi ña ca ne woon jóge wu ñu woon Saint-Louis.
Non, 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 pour le moment amul ci benn xibaar boo xamante ni ci ñi nekk ci gaal gi am na ko ci jóge Ndar. Amuñu ko pour le moment. Ndaxte boo xoolee gaal gi moom mu nga jóge Joal, loolu moom yaakaar naa ni kenn laam-laamee wutu ko. Te ñi nga xamante ñooy rescapé yi, quatre ci trois rescapés yi nga xamante ni yëpp interrogé naa leen, ñoom nee nañ ñi ciy ëpp ñu ngi bëgg a jóge booru Kolda, booru Ziguinchor, boor yooyu la ñu jóge. Mais bu dee par exemple booru Ndar bi, góob ma ni dina ci bare ñoo xamante ni fi lañ jóge, mais daal ay booru Ziguinchor, ay Kolda, foofu lay ñi ci bare ci boor boobu lañ jóge. Am na sax ñoo xamante ni duñu sax làkk nu sax français. Man làkk bi ñu làkk sax, sincèrement man xaw ma ko.
Jërëjëf Ousseynou, maa ngi lay gërëm ci leeral yooyu.
Jërëjëf.
Ay ca Ousseynou Diop la woon démb ba tey muy ànd ak ñun ci information bi. Aba mi ngi noonu, xalaas mun ta weesu loolu. Donc mu delloo si waat coowal immigré yi, jaajëfal ko. Ñu continuer noonu ba tey. Xam nga keroog indi woon nañ fi benn femme boo xam ne mi ngi doon wax naan frère am dafa jëloon gaal boobaak léegi yàgg lool, dégguñu ci moom dara, xamuñu fan la nekk. Bi muy dem moom benn xarita ñoo àndoon. Yaa ngi fàttaliku xalaas bi ñu fi tegoon bërki démb. Am na nag ku ñu ci jox information.
Ci frère bi.
Waaw, information bi nag ma teel a yëgal mbokk yi ne du neex ci xol. Waaw, du neex ci xol. Mais daal bi fi femme bi ñëwee di wër mbokkam moom, bi ñu ko déggee wax ji dem ba yegg ci ku xam li xew, jokkoo na ak ñun, wax na ak ñun, lii la ñu wax.
Kooku muy wax noonu, bi mu bàyyi ko Sénégal ñëw fii, Yàlla dafa dogal bi mu ñëwee fii si man la nekkoon. Waaw, bi mu ñëwee ay mbokk ma ngi fi woon, mais dama ko gis, ma jël ko, ma yóbbu ko kër gi ma nekk. Foofu la doon fanaan, fi la doon yenn, fi la doon def lépp mu nekk.
Njëkk na tànte nag di dem, demut, mu dem mu esak mu ñëwaat, mu tàntewaat, mu dem mu esak mu ñëwaat. Dernière fois bi muy dem nii nii nii, man sax Yàlla xam na ne yëguma ko, ndax bi muy dem yëpp dama ko si doon génne. Gaa nag ay morom lan, ñun ñëpp ay xale lan, maa ngi moom, mais dama ko si doon génne ndax dama doon xalaat ne ginnaaw mi ngi nekk fii di fi fortaatu bay am année bu ne 3 at yooyu mu tegale ko, année bu ne muy am lu muy kii si gaal gi, bu góorgóorlu woon tuuti rek loolu bu ko dugalee fenn dana si mën a am dara. Loolu laa doon sóoraale. Mais moom mi ngi ñëw foofu di laaj kooku, te kooku ñoom faatu na ban sarxal ko pare. Dana am yenn audio yu ma la am waaye yoo xam ne ñoo ki bokkaloon gaal gi moo mujj recherche sama numéro ba am ko. Léegi kooku moo ma doon seen kii, ñoom faatu nan bu yàgg sax. Maa ngi tuub nag si kàddu gi.
Ne woon naa la doon xibaar bu neex. Effectivement bi mu yónnee photo yi ñu wan ko femme bi, nee na effectivement kooku frère am la. Audio yi dégg nga yónnee nañu ko, mais comme jotuñu borom audio yi ba mën koo teg ci rajo.
Mun jàll.
Waaw, moo tax tey buñ ko jotoon dina expliquer ni mu demee, fa ñu jóge, li leen dal, li suuxal, maanaam ci anam yi conditions yi ñu faatoo yëpp leeral na ko. Mais comme jotuñu autorisation, dégguñu waa ji, moo tax mënuñu koo teg.
Mais Ndiaye, ñii nga xam ni mooy li xew Saint-Louis nii, ñoom lan la bi ñu yeggee Saint-Louis dañ leen wax ni yegsi nañ wala mooy ñi jógee Joal ñu yegg Saint-Louis? Parce que
Non, gaal gi ci li ñu wax moo dem ba Maroc defaat demi tour parce que Espagne lañu ko refoulé. Ñu réer ci information yu ñu jot, xamuñu fu ñuy jaar. Capitaine bi di conduire bateau bi, gaal gi, ba mu yegg Maroc, mu retourné waatee Maroc parce que jëmu ñoon Maroc di ñëw Sénégal. Bi mu yegg si nag, xam naa ci lañ gis tefes terre, fekk tefesu plage u Salsal boobu la. Ñoom waxuñu leen dañ leen a yegg de, ñoom dañ doon ñibbisi ñoom.
Ah, dañ doon ñëwaat.
Dañ doon ñibbisi, waaw.
Ah, duñu yaakaar dañoo yegg.
Léegi nag beneen xalaas bi ci topp, kii benn waay la boo xam ne sénégalais la.
Mais est-ce que ci réew mi la ne?
Déedéet, dugg Autriche, mais ba mu demee Autriche dafa déclaré ne réfugié malien la. Nga Mali daa am fitna. Ci liñ wax wala ci li ma comprendre. Yàlla nattu ko fa mu faatu.
Mu faatu fa.
Faatu fa. Le 1er janvier ba léegi xamuñu mbokkam, gisuñu ko mbokkal, xamuñu fu ñu koy jaar. Ci la femme bi nag jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17. Dina wax turu waa ji, wax la lii ma la wax ne sénégalais la, fi mu ne fa la dëkk ak ba mu fa duggee lim ne malien la, Mali la jóge. Ay mbokkam la ñuy wër. Déglu.
Maa ngi dëkk Autriche. Léegi dañ fi am benn sénégalais bu fi gaañu, mu ngi tudd Samba Coulibaly, waaye ñu ne Samba Fall lañ ko gën a xamee. Gars yi ne Bakel wala Casamance boor boobu la jógee, parce que fii nii dafa ne Mali la dugalee fii nii asile. Moo tax léegi nag dañ doon seet mbokkam, koo xam ne jege na ko rek, foo munti di nekk rek, nañu dimbale rek li laay war a suuri ñu am kenn, parce que suba lañ ko bëgg a suul, depuis 1er janvier la gaañu. Waaye ñu am benn mbokkam, parce que ñii fii duñ nangoo joxe benn renseignement su dut mbokk. Léegi ñun liñ mun def nañ ko. Suba bugg nañoo dem ci suul bi, waaye ñu xam benn mbokkam koo xam ne dina mun a taxaw fii, bagage am yi nekk fii ak li nekk fii ci moom affaire am, ñu mun leen koo jébbal. Lillaay war a suuri, ngeen def ko rek te Yàlla tax, ngir Yàlla ak yonent ba.
Léegi nag nañu mbokk yi dimbale, ku xam li nga xamante ne ji wax na ko, ku ci xam dara jokkoo ak ñun, ñu boole la ak femme bi, parce que femme bi joxe na ay contact am, bàyyi na ko fi, mën a déggante ak moom, xam nan la ñuy def ba mën a jot seen néewu doom jooju.
Compliqué na de.
Compliqué na. Ñu dellu si ci réew mi.
Lu xew fii?
Mbir mu doy waar aba. Am na lu xew jamono ji, waaye mi ngi lor nit ñi te waxuñu ko. Est-ce que xam nga ci réseaux sociaux yi am na ci ay applications yoo xam ne dañuy leble xaalis?
Lan la? Yu leble.
Waaw, xam ne te dañ lay proposer lebal la, boo nangoo ñu lebal la, waaye boo ci continuer dana yàq sa àdduna. Waa ji ngay waaj a dégg chauffeur clando la.
Ah, dafa leb.
Dafa leb, moom lebul sax kenn, moom ay application yu bari la.
Dafa ci may sa mbay.
Li tax mu leb aussi wax na ko, dafa tolloon diggante.
Ndeysaan.
Tolloon diggante xamul nu muy def, te xam nga fi mu ne jamono ji toll na foo xamante ne ji kenn lebalatul kenn parce que kenn fayatul.
Dëgg la de, application yi de ñoom ñoo du xamante sax ak nit ñi, waaye bu ñu xamoon nit ñi.
Ñu non, fii Sénégal da ngay am problème dem leb nit aba 100 nga koy leb, fekk moom mi ngi 2000 naan la fii de dara nekku fi.
Dëgg la de.
Wala mu lebal la ko ba pare, xoolal bala ngay génn kër ga nga ko doon lebe, ñëpp xam nañ ne moo la gérer situation.
Maa ko lebal sa waay, léegi la fi jóge.
Dafa mën a leb kay lañ lay wax.
Maa ko lebal.
Léegi nag dem nañu ba nit ñi du mooyante nañ, léegi nit ñi dem ci application yi, ñoom it yàquñu ko fenn. Moo tax nag moom li mu ci dund te pareegul lay bañ keneen dund ko ci. Déglul waa ji.
Dama bëggoon def alerte. Am na ay application yoo xamante ni ñu ngi leen di publier un peu partout ci internet bi, di proposer leble ay xaalis. Ah ba ay partir de 10 000, 20 000, ça dépend ci li ngay leb. Ñu ngi fi nag am pagaille actuellement nii là où je te parle, ñu ngi koy publicité fépp. Gars yi, ku ko ci mën a moytu na nga ko moytu, parce que ay problème rek la lay jural, parce que wóorul quoi ak jamono bi fi mu toll nii. Souci bi mooy man mii di wax daf ma dal. Maa ngi tudd Ousmane, sant Diallo, chauffeur clando la. Jamono yi weesu dama nekkoon ci ay jafe-jafe, mënuma gérer kër gi, mënuma gérer oto bi, paan yeeg ñoom seen yaa ma gën a xam. Ah, ma gis publicité yi ci internet bi, ma ne xaar ma essayé. Am benn bu ma ci lebal 10 000, ma fay. Beneen lebal ma 20 000, beneen lebal ma 6 000, am keneen ku ma lebalaat 6 000, ñetti application. Loolu ma ci jël. Sama oto dafa paanoon, moo tax sax ma doon ko jéem, parce que chauffeuru clando su ma dawul moom du sotti. Moo tax may jëm waaw, ma ni naa ci essayé ba xam. Mais là actuellement là je fi may waxee nii dama ci am problème. Problème bi mooy oto bi paan na, taxaw na, dama loué di fay location, dama yor jabar, dama yor doom, mënutuma fay. Oto bi paan na, maa ngi au chômage technique, xaw ma situation bi naka laa koy réglé. Mu ñoom it ñu ñëw pesé waat encore sama kaw, mu nekk beneen problème. Sama oto paan na, mënutuma leen fay, te chaque jour intérêt yi mi ngi yokk, parce que tey suñ lay lebal 20 000 francs, 14 000 lañ lay yónnee. Seen frais de service rek daanaka 6 000 francs la ci une semaine. Soo ko remboursé wulee, chaque jour day teg 10 %, xaw ma kii peut-être. Man boru 20 000 ba ma ca amoon, fi mu toll nii mi ngi ci 30 nangam mille. Bu 10 000 ba mu ngi ci 18 000 nangam, bu 6 000 bi mi ngi ci 10 000 nangam. Gars yi nañ ko moytu waaye wóorul, parce que jafe-jafe yu mel nii rek lay indi. Man mi di wax ak yow nii, instant yi jafe-jafe boobu laay dund. Waaw, ma mu tar loolu nag, parce que xam nga rek soo nekkee benn loxo ak réew mi fi mu toll nii, situation économique bi dëkk bi da ngay waaru, dara doxut, yëpp ni teg taxaw, mooy indi yenn jafe-jafe yi daal. Mais daal ku ko ci mën a moytu daal na nga ko moytu. Mën naa capturer kii yëpp yónni leen ko ngeen xool date yeeg non versement yeeg ak taxe yi si tegu yeeg yëpp, naa ko capturer léegi yónnee la ko en même temps nga xool, pour te dire que ni ñu ngi dugal gars yi ci ay dëgg sërëx. Mais man nag damaa juum dugg ci, waaye fi mu toll nii maa ngi koy regretter quoi. Na ci gars yi bàyyi xel.
Wax na nag li ko war.
Kon buñ la abalee, maanaam looy gën a toog di yéex a fay, intérêt bi yéeg.
Intérêt bi gën di yokk. Sama souci nag li ma ko fàttee laaj mooy boo fayul toog bañ a fay nooy nu ñuy def?
Lu la ci fekk? Waaw, loolu waaw, man mii, parce que man dama man bu doon man la moom, sama xalaat bu gàtt, ma dem ba mënatuma ko fay, application moom dama koy dindi sama téléphone moom. Xaw ma nag boo ko dindi lu la ciy fekk.
Waaw, léegi loolu nag il faut ma laaj ko ko. Il faut parce que nag kii du première victime bi de.
Waaw.
Am na yeneen victime yu fi jotoon a jaar yoo xamante ne ji yaa ngi fàttali ko femme bi doon wax naan dépense am la ci dugal.
Waaw.
Moom du victime bi rek de.
Kon application bi dafa commencé
Waaw, léegi nag problème mooy doo ci mën a communiquer ndax damay bañ mu doon promotion ci ñoom.
pour ñoom, pour application bi.
Waaw, moo tax doo mën a wax tur application bi, doo mën a wax procédure bi ngay jaar pour leb, doo mën a wax foo koy télécharger.
Waaye Ndiaye, doo dimbali rek ñi nga xam ne bëgg nañoo leb, ñoom ñu dem lebi application bi. Man mi fan yii ma génn nii.
Waaye beneen problème bi mooy boo lebee dee nooy def, kuy fay?
Application bi moom du xam kii doon ki ma amel nii daa mujjee faatu.
Waaw.
Loolu application bi du ko xam.
Ah, il faut que ñoom ñu leeral ñu ko de. Mais li gën a yomb daal te gën a wóor mooy bu ñu leb ay application.
Luy loolu?
Ah aba, gis nga li mu leen jural? Intérêt bu kawe.
Yaay, intérêt bii moo am ci banque yi du ñu abal.
Waaw.
Banque yi du ñu abal.
Waaw.
Intérêt yee ci am.
Waaw, mais xam nga loolu Maanaam lu wér la, lu weer, lu leer la. Da nga fay dem, ñu laaj lay këyit, laaj la boo fayul kan mooy fay. Nga xam yow ni ngay fay, xam ne la yow tel mois ngay fay.
Bu dee application bi gën a gaaw nag.
Mais mun laa jox lu bari, lu fi dégg ay 30 000, 40 000, ay 50 000. Waaw, bu suba ak jàmm. Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères, bijouterie La Rotonde, savon créole ñoo leen doon may seen émission Xalass.
RFM, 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 ba Abadan. RFM, RFM, ba Abadan. RFM, RFM.
Merci d'être avec nous sur Radio Futurs Médias. Il est 10h, le point sur l'actualité.